Yey melaw gaaña mooy toj xëtër. Li lee tax ma waxtaani yaari yëf, te waxtaane way baax ña mooy dundu gor. Ndaxus gor la koy saf lu duufal xolam, tarapi xalaatam taraf koŋ defar. Te nag loola mooy li ma fi bëgg a wax, te waat naa ko wax ji bu sottee defar. Lu gën nag ca waxtaan nga wax la nga gis, te muy dooni kéemtaan, te muy doon lu wér. Te moo tax ma wax leen ne leen mboole seen, na ngeen kaay nu waxtaan ba ngeen déggi mbir. Na ngeen déglu wax ji te riig seeni xel ci seen noppi xol, ndax ñu bañ leen a jar. Dama tabbi Abdul bu leeri biddiw, biddiw yooyu dañoo rang raxoog ay badar. Te boo seene taaxam ya muy saf xiram, xubbem yaay nuroog niru rang bang wewar. Garab yaa ngi tàbbal ci noor ak nawet, maram yaa ngi daw, kenn du xiif kenn du mar. Farem yaa ngi sakko tarango yu mel ne ci taar ak ci nooy ay ne tortoori dar. Ma gis dun ba far sax fa ay at yu mat, guddeem yaag bëccëg neex ba mel ne tutur. Bu tàppar kayay dal ci seen ndoddi sër, mu mel ne gorong mbaay tama mbaa sabar. Ku xam lii xamul woon sa mawtur la xam, ku xam lii xamul woon na xam ñetti tur. Muhammadu Abdul Karim Samba Jaara ni siiw na ci réew mi te siiw taaxi Ndar. Ku xam lii xamul woon sa mawtur la xam, ku xam lii xamul woon na xam ñetti tur.